Bismillahi irrahmani irrahim. Rabbi srax li sadri wa yassir li amri waxlul uqdatan min lisaani yafqahu xawli. Bokk ñu déglu, asalaamu aleykum wa rahmatullahi wa barakaatu. Asbaxna wa asbax almulku lillah walhamdulillah wa laa ilaha illa allah wallahu akbar. Allahumma inna nasaluka xayra ma fi haadal yawmi wa xayra ma baad, wa naudu bika min sharri ma fi haadal yawmi wa sharri ma baad, wa naudu bika min adabin fi lqabri wa adabin fi naar. Mbokk yi, Sud FM seen rajo, ci waxtaani fajar yi mu leen di defal fajar jot waxtu wi, dellu si na ci kàttanu sunu borom tabaaraka wa taala di leen ko defal si ngeen ci ànd ak seen mbokk Alioune Sall. Ginnaaw bañ seen taal subhaanahu wa taala, julli ci yonent bi sallallahu alayhi wa sallam, ñaan jàmm ci réew mi ak réew yi ko wër, jaajëfal alxaaji sëñ Mbàkke Sylla mi nekkoon ci jotaay bi, ñaanal ko tawfiix, sutura ak teraanga ak poche def dara. Tabaarakallahu, masawu penc mi ci xew-xewi safaan yi, ndokkeel penc mi ci xew-xewi mbégte yi, ñaanal ñi tawat, ñaanal ñi faatu, ñaanal ñi dund, ñaanal ñi tawat wér-gi-yaram, yàlla na sunu borom delloosi ko, ñaanal ñi faatu yërmande, yàlla na borom bi yërëm, yàlla na suuf woyof ci seen kaw, yàlla na bàmmeel di seen noflaay, ñaanal ñiy dox, yàlla may leen xéewal, sutura ak teraanga ak luñ def ci suñuy poos. Saa buñ masaan dugg ci weeru janvier, ñu daan indi tomb bu tudd waxtu ak dund gi, ndax soññ suñu bopp, soññ ñu ñuy déglu, wala fàttali suñu bopp, fàttali ñu ñuy déglu ne dund gi, sama gos ak seen gos, ab temps la boo xam ne ay seconde yu ñu taqale la ba mati minute, ñuy taqale minute ya ba matu waxtu, ñuy taqale waxtu ya ba matu bés, ñuy taqale bés ya ba mat weer, ba mat semaine, ñuy taqale semaine ya ba mat weer, ñuy taqale weer ya ba mat at. Acca, dund gi loolu rekk la. Su ko defee diirub li fi nit ki nekk, loolu mooy ak dundam. Maa ngi woon ci tomb lislaam lim nu sant ak nim ko lënkaleeg temps. Lislaam lim nu sant ak nim ko lënkalee ak temps. Tàmbalee ci julli juróom. Waaw, bés bi nga tàmbalee ko julli, tëje ko julli. Tàmbalee ca woor weeru koor ak ya ci aju yëpp. Waaw, ya ci aju yëpp. Teg ca aji Makka. Waaw, teg ca aji Makka. Jaar ci génne azaka. Moo tax mag ña daan wax ne doomu aadama mën nay natt ak dundam ci yii yi ko borom bi sant, mën na ci di peese ak a natt ak dundam. Bu jëkkee ba ngoon jot, mu seet digganteem ak julli juróomam. Su fekkee julli na julli juróomam, julli gu jekk te jag, jàppal na ko, dem na ca mbooloo ma, jooxe na ko nam ko war a jooxee, ñibbisi. Mu def ko suba, def ko tosbaar, def ko tàkkusaan, def ko timis, def ko gee, na xam ne moom bisam boobi li ko ci war def na ko. Mag ñi daan ko tudde misaanul yawmi. Ku bëgg a xam sa bis ndax jag naam déet, xoolal loolu. Waaye su fekkee ne julli am na yoo def, am na yoo defut, am na yoo jàppal, am na yoo jàppalut, am na yoo teg ca waxtu wa, am na yoo ca tegut, am na yoo dem ca mbooloo ma, am na yoo demut, jàppal ne Sa bés bi am na lu ci sikk, sa dictée bi la doon dictée am na ay faute arfan. Su ko defee dictée bi mu doon dictée moom am na ay faute, am na ay njuumte, am na ay manqué manqué. Loolu nag nun ñépp ci war a bàyyi xel. Bu fajar jotee nii, ñu fexe ba jàpp, jàpp lu set, jàpp lu mat, jàpp lu jekk, julli ñaar rakkay fajar ginnaaw salaatu. Waaw, ginnaaw salaatu, asalaatu xayrun mina nawm. Bu nu ci noppee xaar julli suba gi, julli ko nañ ko war a jullee. Waaw, ci noppee teg ci cay tege, def ko tusbaar, def ko takkusaan, def ko timis, def ko gee. Ñu daal di boole yépp, paquet ko, def ko ci benn enveloppe wala genn kees wala mbuus. Waaw, bind ca kaw, bés bi mooy bésub nogay doomi diw ak diw ca Mbar. Waaw. Daal di malaaka yi daal di dajale sunu julli yépp, def ci conteneur bu mag, ñu daal di yóbbu. Waaw, daal di yóbbu si julli suba. Bu tisbaar jotee nga def ko tàkkusaan, timis, gee. Waaye sooy def bis boobu, tàmbali ko lundi, mardi, mercredi, jeudi ba vendredi. Ba vendredi, ni ngay xame ne sa semaine bi baax na, mooy bi àjjuma jotee, jóg nga ca la nga doon def, yëlëb ca say loxo, dem wuy ji ila dhikrillahi. Loolu nag léeg-léeg penc mi ngay nekk, li ñu tuddee ab état, wala ñu tuddee ko république, wala yu ne demee, su fekkee bés boobu ñoru leen nim la ñore, ñore wala nim ñore alayhi salaatu wasalaam, léeg-léeg ñu sabantal bés bi, mu jot nit ñi ne ca seeni bureau di liggéey, mu jot transporteur yi ne ci seeni mbedd di liggéey, mu jot taximaan yi ne ca la ñuy liggéey, mu jot ñay jaay ca marché ba ne ca la ñuy jaay, mu jot ña nekk ca togg yaag yooyu nekk ca. Moo tax léeg-léeg vendredi jot nga yëg ne sama bis bi day baax na, bis yi ma weesu, mais vendredi bi baaxut. Waaw, misaanul usbu ñu naa ñu mu ne baaxut, ndax ni nga ko war na defeek fa nga ko war na defeek yépp manqué na lu baree bari. Moo tax bis boobu bi sunu borom di jàngal daf ne: "Law kuntum taalamuuna, daalikum xayrun lakum in kuntum taalamuuna." Waaw, ku am xam-xam dana xam ne defar bés bi mu jag moo gën ci yow leneen loo fi mën a jagal. Fexe ba vendredi bi jaar ci yoon, nga mën a dem li topp ci 13h30, nga mën a dem jàkk ja, solu ba rafet, sangu ba set, xeeñoo ba xeeñ. Waaw, xeeñoo ba xeeñ, ñëw jël place bu placé, déglu ilimaan ci xutba ba. Waaw, déglu imaam ci xutba ba. Boo ñëwee nuyu jàkka ji ñaar rakk, toog, malaaka yi inscrire la ne diw ñëw na, heure la ñëw. Waaw, malaaka yi inscrire la, diw ñëw na, heure sàngam la ñëw. Bi imaam ñëwee di xutba, nga déglu xutba ba, ànd ak moom def ñaari rakka, teg ci cay tege, sant sa borom, jóge ca jàkka ja dellu ca kër ga. Boo delloo ca kër ga, bala ngaa añ nga def ñaari rakka, door na nga laaj añ. Ndax li ñu bëgg ci jullit mooy àjjuma balaa kenn añ julli ji ba ñëw. Looloy sunna. Xam naa ndaw kundaa yi, Imaam Ablaye Ndaw dana ne: "Ah, indeeti nga de." Imaam Ablaye Ndaw, xam naa, waaw, xëy na nag moom lay, loolu lay def ndax imaam la fa mu nekk, waaye daal na ko wax yeneen ndaw kundaa yi, àjjuma dañoo bëgg balaa kenn añ mu julli ji ba ñëw. Waaye añ dem julli ji moom bëgguñu ko. Loolu du sunna. Lii sunna mooy julli ji ba ñëw door a añ. Bala nga añ it defal ñaar rakka. Waaw, allahu akbar. Su ko defee sa semaine boobu am nga misaanul usbu. Waaw, li nga bëgg ci semaine bi maanaam jag na.
Waaye capp-cappal kook tubarkalla, nañ ma baal, lu ne lañ koy demee. Àjjuma kenn du ko sabantal, in kuntum taalamuuna. Waaw, nanu jaral daal fonk ko ba ku nekk ku nu gis defe ne ci feet la nekk, fekk te non. Su ko defee at mi it, bu nu nee weeru koor wi dugg na, nga fexe ba mu jag, ndax mooy tax sam at jag. Lii tax sa bés jag mooy julli juróom. Lii tax sa semaine bu jag mooy julli àjjuma. Nga ñëw nag ci lii tax sa koor, sa at mi jag mooy koor. Bu woor koor gi ñëwee, nga bañ koo defee ne jàpp ne koor gi mbirum folklore la. Waaw, mbirum xëddandoo, mbirum nangam, coow li ñol-ñol, déedéet. Koor bu duggee, jàppal rek ne ah, mu ndax koor gi du sama koor gu mujj. Waaw, mu ndax koor gi du sama koor gu mujj. Nga di ko naafilaal, di xëdd ca waxtu wa, di bàyyi xëdd ca waxtu wa, di julli ca waxtu wa. Waaw, xëy téye sa loxo, téye say cër, téye sa làmmiñ, régler sa bët, bu la kenn dugal ci jàppal bàyyil, bàyyi xel nga wooral sa téléphone. Waaw, Ramadan léegi dañuy wooral téléphone, TikTok yi, vidéo yi, audio yi, audio yi jëwante yi, audio yi nit a ngay def ay commentaire ci nit sàngam, nga cliquer ko di ko seetaan, may nga ko xaalis, may nga koy vie, c'est-à-dire domp nga ci sa koor gi jox ko. Imaam, affaire yu garaaw ngi nii, imaam Ablaye Ndaw, affaire yu garaaw ngi nii. Kon Ramadaana ngoog. Waxoon naa ca Ramadaanu daaw ba nag ca Gibraltar, dañoo bëggoon ministre bi yor wàllu, wala boog dañoo bëggoon préfet Dakar, yàlla na ko Yàlla yokk wér, dañoo bëggoon mu may ñu autorisation ñu def benn marche. Waaw, ñun ñi sant Sàll yépp ñu def benn marche. Xëy na ñi am nañ ci dul bokk, waaye ñun ñu sant Sàll, ñun ñëpp ñu def benn marche. Waaw, xëy na comme président mën na cee bokk ak Khalifa Sall. En tout cas ñun ñu sant Sall ñëpp ñu def benn marche boo xam ne marche bi mooy dañoo bëgg ñu jële fi añ, dañoo bëgg ñu éliminer fi añ, kenn dootu añ après Ramadan. Waaye daal boo ko waxee benn ndaw kundaa daa jóg ci mbooloo ma ne moo saas, mu ne bàyyil nuy añ rek. Waaye fii de boo boolee añ reer ndékki, añ reer ndékki, chaque jour añ reer ndékki. Waaw, la xaar may ma jaagaw ne woon ne bala noo dem dana yàgg. Ne waaw, mu ne 90 taal ci at mi, 99 taal, añ reer ndékki, añ reer ndékki ba muy 30. Ala kulli xaal, Ramadaana ngoog, yàlla nañu fi fekk, mu nga ne lay ñëw, buy dem yàlla nañu fi bàyyi, ndax ñoo ngi ci maamu koor. Waaw, tabarkalla, te xaw naa sori. Su ko defee ginnaaw bi nit ki defaree am atam ci koor, nam ko woor, nam ko war a woore, kon mën na ne misaanul am at mi baax na. Su ko defee misaanul umri muy dund gi nag, dund gi li koy jagal mooy bi nga amee alal, am wér gi yaram, am ñoo àndal, yoon bi wóor, nga dem aji Màkka, nga dem aji Màkka, defar sa bopp ba nga xam ne boo ajee ba ñëw ñëpp xam ne aji woon nga. Waaw, defar sa bopp ba nga xam ne boo ajee ba ñëw ñëpp xam ne aji woon nga. Waaw, danañ koy wax léeg-léeg sunu journaliste yu jigéen ñi jóge Sud FM dem aji. Waaw, booba ba léegi ku leen gis xam ne ñii aji woon nañ. Waaw, seen armal yañ muuroo woon ba fii nu toog dañut. Waaw, tabarkàlla. Góor ñi it ku mel ni professeur Jibi am na loo xam ne keroog ba mu taxawee Madina la ko bàyyi ba fii nu toog. Waaw, keroog ba mu taxawee Madina la ko bàyyi ba fii nu toog, nu bokk fa xëm maak moom. Mbokk yi, kon bu bis bi baaxee, Semaine bi baax, at mi baax, dund gi baax. Loolu lañ tuddee miskul xitaam. Moo tax aj Màkk ngay mujj ci ngay def, mooy ponkub juróomeel ba. Waaw, ku ca noppi rek war ngaa jag. Yàlla nañ jag ngeen jag. Waaw, yàlla nañ jag ngeen jag. Mu nga ca kanam moom tam ay yëfi boppam. Mbokk yooyu yëpp nag bam àggee, sunu borom teg ca ci wàllu yi munu sant te mu lënkalikoog lënkoog waxtu, mooy azaka. Mooy azaka. Azaka doon benn partage, den benn solidarité, doon benn social boo xam ne bii bu weer koor wi dugg ban régler liñ am, bu weer at mi dugg tam xarit bañ régler liñ am, ñi oomal ñépp war koo génne, ñi oomalut war cee jot. Loolu rek la, ñi oomal ñépp a ko war a génne, ñi oomalut war cee jot. Waaw, xam naa bis bu nu indee téereb sunu mbokk docteur Ablaye Lam Sam bi mu bind ñan ñooy ñi oomal ak ñan ñooy ñi oomalut, téere bu am solo la. Waaw, ñan ñooy ñi oomal, ñan ñooy ñi oomalut. Waaw, téere bu am solo la, ba muy jeexal njàng ma la ko bindoon. Mbokk yi, yàlla na jàmm yàlla nekk ci yéen ak seen njaboot. Azaka nga noonu, ñi am di ko génne, ñi amut di ko jël. Ñan ñooy ñi am? Ñi am mooy ñi nga xam ne mën nañoo am añ, am reer, am ndékki, desal luñ denc. Am añ, am reer, am ndékki, desal luñ denc. Bu dee ñuy fay luyaas, ñu am añ, am reer, am ndékki ak luñ fay luyaas ak luñ denc. Bu dee ñu moom seen kër, ñu am añ, am reer, am ndékki, am luñ denc. Loola ñuy denc nag la lislaam di wax ne ginnaaw weeru koor wi dugg na wala tamxarit gu dugg na, demal seeti la nga denc. Demal seeti la nga denc. Nga dem seeti la nga denc, xam ne denc nga dara. Nga wut nag nattukaay, natt ko ba xam li ma denc. Bu dee 500 000, asaka warugu la. Bu dee 700, 800, 900, 1 million, asaka warugu la. Ni ngay xame ne war na la mooy dangay dem ca Moodu Mbakki Jum ca marché Ngelaw wala Ablaye Wilane Ñang ca Pikine, nga ne ko or fu mu toll léegi? Mu ne la or bi 1 day nangam la, or 2, or 3, defe naa 14 ak 18 ak 24 wala yu mel noonu lañ koy natte. Bu dee ñetti xeeti or, ñett yépp ngay jël seen prix. Bu dee ñeenti xeeti or, ñeenti yépp ngay jël seen prix. Boo jëlee ku ne prix boole ko, mu jox la somme. Somme boobu, bu fekkee ñetti xeeti azaka la, somme ba na nga koy diviser par 3. Bu dee ñeenti xeeti asaka la, somme boobu da nga koy diviser par 4. Waaw, noonu ko sunu mbokku Alioune Tall di defee. Waaw, xam naa ñëpp duñ ko mën a noonu, waaye moom noonu la koy defee. Bu ñu umee koor, mu sol aw dàllam ñëw ne ma daaw bi mu fi jóge nangam laa am. Mu ne ko waaw. Mu ne ma ren fii la toll. Waaw, ren fii la toll. Am naa fi marché sàngam, lii moo ca dugg. Am naa fi marché sàngam, lii moo ca dugg. Ndeysaan, bu noppee ne ma nii la toll. Mu ne ko ginnaaw nii la toll, 2,5% yi nangam la. Mu bind ci agendaam bu bees, dem teg fee. Mu ne ko mu ngoog, njàng jeexul, saar waa jeex. Waaw, Alioune Tall lu tudd. Waaw, yal na ko Yàlla yokk wér te jàppale nun ñëpp ba nga xam ne ku ci nekk la ngay am danga ko mën di nat, ndax yaag sa boroom a ko bokk. Sa boroom nag la cay wàllam mu ne joxal ma ko alfuqara wal masakin ak nangam nangam. Ala kulli xaal, ma nga ca kanam, Yàlla nañ ci àgg ak jàmm te weesu ko. Ci mbay mi dana ci ñëw, Ci jur gi dana ci ñëw. Yooyu yëpp, macha Allah, mu ngi ci kanam bu soobee suñu Borom. Mbokk yi, damay indi beneen tomb bu tudd melokaanu waxtu, bu tudd melokaanu waxtu. Imaam Ablaye Ndaw, waxtu daa am nu mel noo xam ne ku dul moom meloo ko. Waxtu daa am loo xam ne ni mel ku dul moom meloo ko. Ñett a ngi nii yoo xam ne waxtu ni la mel. Bu ci jiitu mooy waxtu daa gaaw a jeex. Waxtu dafa gaaw a jeex. Bi ko ñaareel mooy waxtu lu dem du delsi. Waxtu lu dem du delsi. Bi ko ñetteel mooy li ñuy jënd ka jaay lépp, waxtoo ci gën a seer. Li ñuy jënd ka jaay lépp, waxtoo ci gën a seer. Loolu la ñu bëgg a def quelques commentaires, bu fekkee nu lañ koy waxee. Waaw, léeg-léeg tubarkàlla nu lañ, bu fekkee nu lañ koy waxee. Waxtu daa gaaw a jeex, mbokk yi, ñañ ci tàmbalee. Bi nu falee président ak léegi rek def na 12 at, ñu ngi dugg ñaareel bi. 7 at, 5 at. Bi ñu duggee l'an 2000 ak léegi rek, ñi fi juddu woon di xale yu jigéen mën nañoo sëyi. Ñu góor ñi lee ñu mën a takk jabar ndax 3 at a leen dese. Waaw. Bi nu fi falee Maître Wade, yal na ko Yàlla yokk wér. Waaw, waaw. Léeg-léeg ñu ne la bi fi diw jógee léegi nangami at la, mu bett la lool. Gis nga ni la ngelaw di rombe, ngelaw ni mu lay rombe, wala ni ngay séene aw niir, wala ni ngay séene jant bi ci penku, mu jékki-jékki nga séen ko Wakaam muy so. Waaw, séen jant bi Jamñaajo, ci kanam tuuti nga séen ko Wakaam muy so. Mu am fulla ju toll ni bët bu set mu def ko. Bu nu neexee mu def ko, bu nu neexul mu def ko. Moom jant bi, bu xëyee rek xëy. Waaw, ñun ñu nekk ci ronam di coow rek, moom bu xëyee rek xëy, bu subaa mu xëyaat. Waaw, bu ngoonee mu tëddi. Waaw. Taaxuraankati arab yi lu ne wax nañ ko ci temps. Lu ne wax nañ ko ci temps, taaxuraankati arab yi. Am na ci ko mas a wax, yal na ko Yàlla yërëm: Wa ida kaana axirul umri mawtan fa sawaun qasiruhu wa tawilu. Ndeysaan. Nee na su fekkee dund gi moom fu mu mën di dem ca dee lay jëm, mu ne gudd fan ak gàttu fan a yem képp. Wax na dëgg. Wa iza kaana axirul umri mawtan fa sawaun qasiruhu wa tawilu. Bu fekkee dund gi koo séen muy dox ca dee la jëm, nee na gudd fan ak gàttu fan a yem képp. Waaw, waaw. Tuuti ngay dox rek, tuuti ngay dox rek, yëg ne ndekete am naa fi nangami fa, nangami at. Waaw, daal di àgg ci ati retraité. Seet, ak gaaw. Dafa mel ni albarqul xaatif, dafa mel ni melax. Waaw. Keroog ba nogoy di jóge càll ndeysaan di dem ak tey boo ko wàññee ay at yu yàgg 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 la. Mbokk yi, teg leen seen baaraam foofu, bind bi jeexul. Dañu ak suñu kor yëkkatee. Bu leen neexee ci kanam tuuti ngeen woote ci 88 628 98 98, ngeen bës 2. 88 628 98 98, ngeen bës 2. Noo ànd suñu jotaay bi nga xam ne lundi lay am ak mardi. Jotaay bi 8 heures lay tàmbali, 10 heures lay jeex. Jaajëf, ñu mën cee jokkoo wax laaj yi nga xam ne mënuñ koo laaj ci kaw wala yaatuwul noonu. Suñu mbokk yi xëy ci xibaar yi nag ñu ngi nii taxaw yor seen këyit, bëgg leen a firiñ fàncal xibaar yi, toi firiñ fàncal na ko ci wolof. Ñaanal leen Yàlla ñoom ak yéen ak suñu technicien bii ak suñu àndandoo bii di C3S. Yàlla na Yàlla defar seeni mbir, defar suñuy mbir te def ci suñuy poos dara. Ngeen àndaloon ci waxtaani moo di seen mbokk Alioune Sall. In uridu illa al islaaha ma tataatu wa ma tawfiqi illa billah. Wassalaamu aleykum Wa rahmatullahi wa barakaatu.